Na ni grand passe bi de.
Tey gars yi kenn ñëwagul de moom.
Non, gars yi dañoo raar trop bilaay.
Mais soxla woon naa la nag.
Waaw.
Ahmed ak Mbaye sax seen ànd bi il faut ñu yàq ko.
Waaw, pourquoi pas?
Ndax ñoom ñaar niñ mel ci koñ bi ba mere paa yi ñëpp faale. Il faut ñu yàq ko.
Gis naa loolu sax ñu yàqu ko ndax ñaari booy man seen àndandoo neexuma dara si koñ bi. Yaay.
Ànd bi dafa rafet, nekk exemple.
Oui.
Paa yi meer ñëpp di ci wax, mais loolu il faut ñu yàq ko.
Mooy loolu, àndandoo mu neexu kee dañ koy war a dagg rek.
Ku fi njëkk a ñëw rek.
Waaw.
Ñu yàq deram ci morom.
Waaw, noonu lay def sax ñu yàq seen xel yi.
Xaaral tuuti rek kenn ñëw. Su ñëwee rek luñ mën ci lu ñaaw nañ ko ci wax.
Waaw.
Sama gaay yi.
Ñëw ñu yàq.
Amee.
Eh Mbaye.
Amee ci jàmm.
Waaw, cool. Nice.
Yaa ngi nañ toog de.
Oui, ñu ngi toog baay.
Ma leen mat ceeb bu ñuy bàyyi ci dëgg bi. Lépp jàmm ah.
Nice.
Saa xanaa Ahmed ñëwagul moom.
Non, Ahmed ñëwagul la, mais soxla woon nan la de baay.
Mbaa jàmm.
Wala moo ñëw, soxla woon nañ la.
Soxla woon nan la trop sax.
Soxla. Waaw, baa di.
Ahmed moom ni mu la def. Moom ñu lekk la rek moo yam.
Waaye Ahmed fii la toog yàq sa der.
Kooku du sa xarit.
Nee na loo sol dan la ko aal, ñu jëndulu la dara, yow amoo dara, yoroo sax dara looy lekk yoroo ko yow.
Nee na boo leen añee doo leen reer, boo leen reeree du leen ndékki, te loolu waru la ko wax. Même bu fekkoon loolu dafa am sax waru koo wax ak ni ngeen nekk ay xarit. Doon ay xarit Exemple.
Mais déedéet. Déedéet, déedéet, déglu leen. Ahmed man Ahmed sama Ahmed bi may àndal wala ban Ahmed wala Ahmed.
Waaye Ahmed sa xarit.
Ahmed sa doomu ndey.
Non booy, yéen da ngeen di wax leneen rek booy, wax leen leneen waaye moo gën ngeen may tegal lii bàyyi mooy loolu.
Non, ñu raayit lan lay tegal bàyyi. Moo tax
Te boo weddee liñ lay wax, toogal tuuti léegi Ahmed ñëw. Dina ñëw.
Booy sama gaay. Léegi fa loolu fa moo tax tey koo fi àndal tey bu subaa nga ba ko ndax genre wax yi quoi.
Gis nga de, gars yi dañuy yàq der, mooy loolu wóorul.
Mais man yéen da ngeen ma gis.
Fii la toog ci suba di wax, wax na fi lu ne.
Lu ne la fi wax nag dem.
Lu ne wax na ko fi, ñun dañoo mujj gedd sax génn.
Sama gaay, yéen moom moo wax loolu wala man dama comprendre kan moo wax loolu ci ànd moom la wala yéen.
Ahmed sa xarit.
Sa xarit moo ko wax.
Caaxaan faaxee.
Caaxaan faaxee mos.
Booy baax na, lii man maa koy lijjanti sama bopp, du keneen, mais maa koy lijjanti sama bopp. Sama gaay, maa ngi dem, maa ngi dem.
Moo ko wax de.
Waaw, ok, maa ngi dem, maa ngi dem léegi.
Waaw.
Ay ca booy jël.
Yàq nan. Ay bandi.
Moom ñu lekk la rek moo yam.
Waaye Ahmed fii la toog yàq sa der.
Kooku du sa xarit.
Nee na loo sol dan la ko aal, ñu jëndulu la dara. Yàq na xelu keegee kii duñu të.
Mu balu sedd.
Ziar yaay sama yaay.
Eh.
Naay ah.
Naka
Muy baax.
Nice.
Yéen daaj.
Daajal.
Wax.
Ah, nii nii rek.
Muy neex. Waa Mbay jaar gu fi bàyyi.
Non, jaaragu fi.
Mbay sama ba léegi maa ngi koy woo, dem naa gaaleen fekk moom Mais yeneen cool.
Gis nga de, mooy loolu. Waaye ñu ngi cool.
Mais ci loolu bëggoon naa la ci wax dara, kooku nga tudd léegi de.
Mbay ah.
Waaw, ndax Mbay du sa xarit.
Mbay du sama xarit man.
Waaw.
Mbay li mu wax fii lépp.
Booy yéen da ngeen nelaw de. Mbay du sama xarit ay wax la.
Yéen a ngi ànd mbay.
Wax leen leneen booy.
Saa yéen a ngi ànd mais.
Du sa xarit.
Mbay du sama xarit. Léegi ngeen teg ko fan?
Ci suba fii la toog lu ne wax.
Si man.
Ci yow.
Yow. Ñaaw lu ne wax na ko.
Yére yum sol kaw ba suuf maa ko jëndal, ñoom buñ añee duñu reer, day sawlal.
Dem na ba ni sax doxaan nga gelam.
Mais neen lépp nekk sa xarit moo tax mu bàyyi mu sedd. Nee na moom xarit la la jàpp, mais yow defoo ko xarit.
Waaw, Mbay du xarit.
Neen da ngay ñëw ba seen néeg di fa fanaan di sawlal, mu lay suturaal.
Mbay du xarit.
Moom lu ne wax na la.
Lépp mënuñu koo wax sax, lépp mënuñu koo wax.
Pare ngeen.
Gis nga kooku.
Booy Mbay li mu wax yëpp dëgg la.
Waaw.
Yére bi ma sol Mbay moo ko jënd ci xaalisam.
Waaw.
Ngeen toog fii yéen am loo leen di piliqué quoi, di am loo leen di yàq. Nit da ngay Booy déglu ma, da ngay am sa fulay bopp.
Yàquñu de.
Nit bu amee fulaam Réel da ngeen wax.
Non, li ñu lay wax réel bi la.
Waaye léegi man sama yoon nekkul si loolu. Li mu ko waxee noonu la amee. Man damay sawlal, damay mandi, yére bi moo ko jënd. Te yow yaa ngi toog fii di am looy wax. Yow an say daal amooy daal la. Bul xool foofu de booy, àddina amul solo, lépp teraanga la. Da ngay xool rek dans le bon sens quoi, nga bañ a xool li ma Mbay defal, parce que loolu ñun ñaar la concerné. Sama digganteeg Mbay nag tuuti ngeen ci yàqu, ma xamal leen loolu. Ngeen may xulli seen bëri bari.
Mais oh.